Am na porox ndollu politique. Politique na fa wasalaam.
Tout à fait. Mais oustaz, ku wax màggali Touba aussi, dañ fiy xaar nit yi jàng fa ay xasaayit ak li nga xam ne mooy alxuraani karim, parce que ki nga xam ne mooy borom dëkk bu tedd bi, loolu la fa santaane. Mais dañoo gis na màggal bi aussi, ñenn si ay sénégalais dafa am benn puukare bi ñu fa commencé wane. Te aussi, est-ce que loolu du dem ba entaché li nga xam ne mooy jëm philosophie màggal bi?
Waaw, loolu Safinatul Amaan la defe naa ñoom laa ci woowaat ñu jëlaat seeni matuwaay. Ndax am na phénomène yoo xam ne mi ngi tàmbali judd, ñu koy gis. Bu ñu toogee seetaan ko, day dem bañ génération bi ñëw dañu yaakaar ne màggal mooy dem di sañse, di puukarewu, di takkaayu, di maye xaalis.
Tout à fait. Tout à fait. Takku.
Te loolu noonu lee taxuloon a jóg màggal gi. Màggal gi, Sëriñ Tuubaa mi ko woote, dafa woote ne nañ ko sant la Yàlla. Sëriñ Fàllu Mbàkke moom moo ko définir, wax ne jàngum Alxuraan, jàngum xasiida ak i bernde. Ña nga xam ne démb ñoo daan màggali, loolu la leen fa daan yóbbu. Ña cay jigéen ñu ci bari ca waañ wa lañ daan nekk.
Tout à fait.
Tey bu demee ba nga xam ne jigéen ja waroon nekk ca waañ wa, di ñaq, di togg, di yàq ngir teralee ko gan yi nga xam ne dañoo sopp ca bis ba bernde. Jigéen jooju tey moo ñëw di takki ay gànjaram di teg, di puukareewu, maye xaalis, sol col gu yiwadi ci biir dëkk bu tedd boobu noonu, col goo xam ne sa yaram yëpp a ngi ci biti. Ña nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk ñuy saytu dëkk ba ci yu mel noonu, war nañ cee jël seeni matuwaay. Ndax nag ku jël matuwaay ci jigéen ju muuruwul ca biir dëkk ba, jigéen ju sol col gu yiwadi ca biir dëkk ba, war koo jël ca ka nga xam ne ma ngay influencer future génération. Ba nga xam ne ni tey kuy jóga ci di dem màggal yi dafay jàpp ne dafa war a dem ànd ak ku koy tagg, ànd ak i nangamam, toog sañse, takk ay or ak yeneen yu ni mel, ñu lay woyal say maam, ngay maye xaalis. Loolu dafay dem ba mu yàgg léegi nekkatul Yàlla, mais àdduna kese la, yëfu seytaane la.
Tout à fait.
Te loolu nag ña nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk liggéey ba ca dëkk ba, ñu mel ni waa Safinatul Amaan. Gis naa benn article, jotuma ko liir, xam la ca nekk, ñuy wax ne ñi ngi alerté ci lu mel noonu. Mais gëm naa ne danañ ci jël taxawaay pour mu dakk. Gis nga fi nga war a defaroo, boo fa yàqoo dootoo defarooti.
Tout à fait.
Bërëb ni mu màggee, jamono ni mu màggee, topp Yàlla ak mooy Yàlla noonu lay màggee. Su fekkee Touba bërëb la boo xam ne borom dëkk ba dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, ku fa dem def fa lu neex Yàlla, ngërmande la nga doon jëlee ci defee ko feneen fudul foofu noonu le mën na ëpp que la ngay jëlee feneen fudul foofu. La ngay jëlee Touba mën na ko ëpp. Mais it safaan ba noonu lay mel. Mooy Yàlla ci dëkk boo xam ne nii dëkk topp Yàlla la. Borom dëkk ba lim ko sancee mooy jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, dellu ci Yàlla. Ku dem ca dëkk ba mooy fa Yàlla, bàkkaar ba ñu lay bindal mën na ëpp bàkkaar boo jëlee woon ci beneen dëkk bu dul dëkk boobu noonu le. Loolu ñu bàyyi ci xel. Kon bu ñu jógee ne dañuy wuy ji nitu Yàlla ci wooteem, war nañoo yàllawe.
Tout à fait.
War a dem yiw waxtu julli, bañ a raw ña fay dem. Alxuraan ak xasiida yi ñu digle nga koy jàng, soo ko mënul ña koy jàng nga dugg ca waañ wa yow en tant que jigéen togg teral leen. Defe naa loolu moo doon màggalu démb. Suñu toogee nag ba seetaan phénomène yu bees yi mu ñëw, aw nit ñoo xam ne ni kenn xamul fan la ñu bàyyee ko, kenn xamul ku leen yebal, kenn xamul ku leen yónni, ñëw ci màggal gi di xawaare xawaare, bëgg a jël màggal gi mel ne ku nekk ci ngénte, ba mel ne ku nekk ci céet, wala ku nekk fële ca Sorano.
Tout à fait.
Loolu noonu le dañ ci war a jël matuwaay pour mu dakk. Lu ko mooy rek xale yi juddu te xamuñu lu xew, yenn information yi ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa yegg siwul ci ñoom. Bu ñu gisee lu mel noonu dañuy naan lii dëgg la. Te caaxaankat yi mel noonu, li doy waar Sénégal mooy léegi ku jug am ku la défendre. Kenn dong daal Sénégal moom mooy toog kenn du ko défendre, mooy ko amul dara. Su fekkee yoroo dërëm moom, attaque yi mën na bàyyeekoo fu nekk, waaye yoral xaalis ni ñu naan dafa soxor, dañ ko soxoree, dañ ko nangam, lu tax muy kii, ku am sa nangam sañ ko wane.
Tout à fait.
Kan moo tere ku wane sa col gu goo war a sol ak sa takkaay yoo war a takk? Mais nag li kulli makaanin maqaal lañ wax, place bu nekk am na lu ñu fa war a wax. Bu amee place bu nekk lu ñu fa war a wax, place bu nekk ak lu ñu fa war a jëf. Mi ngi mel nag ñu woote woon jullit jumaa, nga dem ca jumaa nga jël sañca di maye xaalis, di takki or, ndax loolu tax ñu woote jullit jumaa ji.
Tout à fait.
Loolu noonu léegi ña nga xam ne ñoo nekk ca dëkk ba, defe naa danañ ci jël matuwaay ci at yi ñëw, ba ñu mel noonu léegi ñu arrêté leen ngir ñu bañ a influencer future génération bi.
Moom soxna si nga xam ne moom lañ gën a ràññee si takkaayu yeeg sañse yeeg mumbaay bi, mun nañ tuddi turam parce que moom moo affiché wu, mooy soxna Ngone Fall. Jëkkëram nag nekkul n'importe qui si dëkk bi, parce que ministre conseiller bu président Macky Sall. Tey jii ñuy wax dëkk bu ndóol, ab ministre conseiller mun nañu wax ne carrément amul portefeuille boo xam ne mun na ko permettre jabaram sol 12 kilogrammes or. Lii est-ce que firndeelwul ba tey corruption bi wala sax salfaañe alali réew mi bi ñu nekkee waaye membre gouvernement bi?
Moom daal fu mu jëlee alalam xaw ma, Fu mu jëlee oram xaw ma. Jëkkëram ku mu doon xaw ma. Lu mu ko jox ak lu mu ko joxul xaw ma. Corruption mu du corruption xaw ma.
Non, image bu ñuy boo image décalage boo am entre gouvernement bi ak les populations lambda.
Moo tax ma ne xaw mu woon luy jëkkëram ak kuy jëkkëram ak lu mu doon. Lee daal mën naa cee wax, te lii ma ci wax nii mooy lii dëgg. Leneen li nag moom bu ma ci duggee danaa ci wax loo xam ne ni maîtriser wu ma ko. Xëy na nag question bi bu ñëwaatoon ci geneen wàll ci corruption ak réew mi ak yàq gi, am na nuñ ci mën a commenter lu bari loo xam ne day yaatu ka mën nga am na noo xam ne boo ko
Mais ab ministre de la République ñëw si dëkk bu tedd boobu, est-ce que tey attitude bii nga xam ne jabaram fësal na ko te ñu ëpp di koy ñaawlu, est-ce que noonu la waroon taxawee aussi?
Est-ce que xam nga ne yaa ma informé ne jëkkëram ministre la? Kon mënu ma cee am benn lecture ci saas.
Dëgg la, dëgg la. Mais oustaz, ñu wax ba tey si màggal gi, mais cette fois-ci ki wax par rapport ak discours bi nga xam ne le xalif général des Mourides yëkkati na ko, ki ko jottali muy porte-parole bu xalif bi, mu nekk discours boo xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne discours bu am solo la, parce que gis neen mu wax par rapport ak réseaux sociaux yi ak dérapage yi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Gis neen aussi wàllum politique bi, xalif bi dugg na ci bu baax di oote waaye politique yi ngir rek ñu am li nga xam ne mooy bañ a doxal violence ak dem si li nga xam ne mooy soxla askan bi. Mbirum inondation nga xam ne bokk nga si ñi nga xam ne dañ si yëkkati si seen kàddu di si masawu askan bi. Dafa mel ni comme discours boo xam ne ñu ëpp si Sénégalais yi wala murit yi moom la loon xaar, moom la kilifa bu tedd bi yëkkati.
Waaw, discours yooyu laay faral di wax ne presse bi nañ ñuy dimbale di ko siiwal, di ko yaatal. Doon na baax sax ñu bañ a yem rek ci màggal gi. Bàyyi ba un mois après màggal gi ñu dellusiwaat ci discours xalif bi. 2 mois après màggal gi ñu xëy def benn article ci discours xalif bi. Ndax solo si nga xam ne ni am na ko mooy gën rek. Benn bis jot na cérémonie officielle, Sëriñ Bass Abdul Qadir def benn discours ci ndigalu xalif bi. Mu am solo, àdduna bi yëpp gis ne am na solo, bari na njàngat. Benn fan ñu waxtaanee ko mu jeex.
Tout à fait.
Dafay ëpp loolu noonu le. Te du ren rek, mais année yu weesu yëpp même discours yi lay doon. Discours bu nekk dana ñëw laal ci pàcc yu bari, indi actualité yu baree bari. Te loolu noonu le bu gàmmu Tiwaawan jotee, Sëriñ Pape Makhtar Kébé moom ngay gisin moom la ko xalifa bi sant mu def ko. Discours boo xam ne dafay am solo lool, bari njàngat, mais benn fan lañ koy waxtaanee pare ci. Loolu nag dañu war a weesu lu mel noonu. Discours yooyu dañ ko war a gën a yaatalaat, ndax point yi mu laal yëpp benn bu ci nekk rek doy na émission.
Bu ñu ñëwee ci réseaux sociaux yi.
Waaw, effectivement, réseaux sociaux yi ni mu ko waxee noonu la ko ñëpp di dundee. Tey man victime laa ci, yow victime nga ci, keneen ak keneen victime la ci. Da ngay gis koo xam ne xamu la, xamaanu la. Sa benn yéen a mën a titre Sénégal 7, Oustaz Makhtar Sarr nee na nangam, ñu jël benn baat rek dagg ko ci waxu Oustaz Makhtar Sarr.
Te duñu dugg xam.
Mooy li may wax ne dañuy commentaire te duñu déglu. Nay wax ñenn ñi balaa ngeen a commentaire da leen déglu. Su ko defee kenn ñëw rek dagg sa benn wax jooju noonu la def ci benn titre, nit ñëw saaga la, attaqué la, lu mu wax ko. Léeg-léeg nit ki dugg waxal nit loo xam ne nii xaraam ne sàngara, xamul ci moom lenn lenn. Ba tax na yooyu yëpp sa ginnaaw ordinateur ngay toog, léeg-léeg doo affiché wu, kenn du la xam. Ku la neex nga attaqué ko, ku la neex nga sosal ko. Te jamono yi ngay def lu mel noonu yow, bu ku la ko defoon du la neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul li nga xam ne moom la bëggal boppam, moom la bëggal moromam. Réseaux sociaux yi nag, bëggoo yow ku la saaga fa ngay nekk di saaga waate, bëggoo ku la sosal fa ngay nekk di sosalaate. Xoolal léegi weerante bi nekk ci réseaux sociaux yi, saagante ndey yi nekk ci réseaux sociaux yi.
Surtout.
Kenn ku nekk yaa ngi jéem a am enregistrement boo am ci sa mbokk ba publier ko, yaa ngi jéem a am vidéo am ba jéem ko chantage, lu ko mooy nga jël ko publier ko. Moo xam ca YouTube ba la, ca Instagram ba la, moo xam ca Facebook ba la, foo ci dem rek raxasaat jaadu na fa. Effectivement, raxasaat jaadu na fa, ndax dafa bëri ñoo xam ne nii waruñoo am compte, waruñoo commentaire. Ñoom dañu war a toog ci télé rek di seetaan. Ñu ci bëree bari bari ñoraguñu pour war a am Facebook, ñoraguñu pour war a am Telegram wala Instagram ak yeneen yu ni mel. Waaye dañoo toll ci war a yor téléphone bu ñuy wootee ko wuyu rek. Ñu ci bari nag bu leen loolu dabee, léegi mbedd mi lañ jël yóbbu ko ci réseaux sociaux yi. Li nekk ci réseaux sociaux yi mooy li nekkoon ci société bi rek. Ña daan toog ci mbedd yi di jëw, toog ci mbedd yi di wax lu seen yoon nekkul, toog ca mbedd yi di commentaire ci nit lu ñu xamul.
Ñoom ñoo dawaat rek ñëwaat.
Même ñooñu ñoo ñëwaat rek. Même vague boobu noonu tey mbedd moomu moom moo ñëw rek transféré wu ci réseaux sociaux yi. Lañ daan saagante ci mbedd yi tey moom la ñuy saagawante ci réseaux sociaux yi. Ka daan génn ci télé bi ñu saaga ko wax ci moom naka su dul noonu, tey moom lañ may opportunité, moom lañ may ki ko doon saaga benn opportunité mu mën a commentaire saaga ko wax ci moom loo xam ne naka su dul noonu la. Yooyu yëpp nag yu mat a jël ay matuwaay la, te matuwaay yi nag ñu jëlee ko ci xikma.
Maanaam ci sagesse. Bañ ko jëlee rek ci côté boo xam ne dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo bëgg a protéger seen bopp, bàyyi ñeneen ñi ci des. Léeg-léeg politiciens yi bu ñuy yëkkati yenn kàddu yi ci réseaux sociaux yi, du dara lu dul seen yenn njubade yi ñuy def, askan wi buñ ci wax, buñ ko dénoncé, buñ ko méttilu. Bu dee loolu la moom, musiba la. Askan wi dañoo war a teg bët ñu dénk seen alal, buñ ko doxalee naka sudul noonu, ñu dénoncé ko, méttilu ko, bañ dakkal loolu ñu doon def. Waaye bu fekkee ne dañuy jël ay dogal ci réseaux sociaux yi, jël ko ngir yenn wax yu ñaaw ya, yenn saaga ya, yenn weeraate ya, yenn yu mel noonu, ñu jël ci matuwaay pour mu dakk, alhamdulilah. Waaye ndax dana yombati? Ndax réseaux sociaux mooy loo xam ne ni benn réew contrôlé wu ko.
Tout à fait. Discours réseaux sociaux yi, mun nañ wax ne dafa ànd ak actualité bi. Gis ngeen ku mel ni comme Kilifeu bu Y'en a marre ak ki nga xam ne mooy Simon, ñoom ils étaient victimes de ces pratiques, ñu filmer leen à leur insu, dem sax ba loolu tax ki nga xam ne mooy procureur autosaisiru. Tey ji ñu lakk leen jant bi. Ban lecture ngay def si?